Jaa ngeen jëf mbokk yi, di leen wax ngeen di gën di wéy di abonné fii ci seen compte YouTube bu GGB. Gannaaw jataay bi nga xam ni moom la Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké woote woon fële ca Touba, doon jottali kàddu Cheikh Mountakha Mbacké gi nga xam ni lépp ngir waajal màggal Touba 2021. Ca biir kàddu ya nag yëkkati na ay kàddu yu ama ama am solo jëmale ko ci Serigne Babacar Sy Mansour, Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké.
Bu tànnee Serigne Babacar Sy Mansour mi nga xam ne mooy alxalifatul maam li tarixati tijaniya, tudd ko ci, tuddaale nag këri diine yépp, bayul kenn, muy suñu mbokk yi tedd yi nekk Kawlax di njabootu Alhaji Abdoulahi Ibra Alhaji Maam Abdoulahi Niass, ak di waa suñu mbokk waa Njaasaan, ak njabootu Cheikh Omarul Fuuti yi, ba ci njabootu Laayeen, ba ci suñu mbokk waa Canaba, bàyyiwuñ kenn, ndax boo xasee lim sax dangay juum, li wolof di wax naan ku lim fàtte. Waaye kon buñ ci tuddee Sëriñ Babacar Sy Mansour ala rasihim, tuddaale nañ ñëpp, di ko santit bu baax, di rafetlu kàddu yi nga xam ne waxtu ne mi ngi koy yëkkati ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ci rafetal, ngir bëgg lu gën a dëgëral bokk gi ak lu gën a dëgëral diine ji. Kon sëriñ baa ngi koy sant moom itam, di ko gërëm, di gërëm it kilifa diine yépp ci seen taxawaay ci réew mi ak ci seen taxawaay ci musiba mi suñu borom wàccee ci kaw suuf, muy mbas mi. Moom mi mënees na ci wane taxawaayam, ndax àdduna sépp xam nañ itte ji mu ko jox ak taxawaay bu mu ko jox. Kon ñu ngi koy ñaanal mission bi nga xam ne doon na ko ci ay magam, doon na ko ci ay waajuram, doon na ko ci maamam, Yàlla dimbali ko ci mu àggale ko ba lépp ni mu ko yéenee. Ndax daaw nag ni daaw sëriñ bi yónni na fu mu wax kàddu yu rafet, mu wax ne waxal Cheikh Mouhamadou Mountakha ne ko na xam ne gépp kàddu gum dégg te méngoowut ak kàddu gu rafet bàyyi ko wut fii, bu fi tuddoo bokku ci njaboot gi, te xam naa ne li am fii mu am foofa. Loolu waxu ko yam ci, waaye mi ngi koy jëfe. Kon sëriñ baa ngi koy sant.
Sëñ bi, li dese nit ñi mooy dugg diggante Touba ak Tiwaawan. Benn baat bu ñaaw du jóge fii jëm Touba. Benn baat bu ñaaw ñimewuñu ko. Te yaakaar naa ni Touba it ku fa dégg ndigal, benn baat bu ñaaw doo ko yëkkati jëmee ko fii.